Asalaamaaleykum waa àddina, waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Adja Awa Thiam, ñu gën ma xam nag ci Adja Makeup coaching gagnant. Tey ci seen biir émission bi dinaa ci waxtaanee képp ku bëgg a xam Adja fu mu jugee, fu mu jaar, tur bi ak samay projet lépp. Tey dinañ ko waxtaanee ci biir émission coaching gagnant. Avant may ber sama yëfu bopp di dëggal sama bopp, am na ci ay institut yu ma jaar daan fa liggéey. Donc xam nga rek liggéeyal jàmbur te xam nga ñëpp yemuñu. Nekkoon naa tamit Lifa magazine ci xaaliseen, moom tamit maa ngi koy nuyu de passage. Ma nekkoon fa modèle photo, en même temps di maquiller kii yi. Foofu tamit am naa fa ay relations yu bari parce que mannequin yu baree bari bari xamee naa leen foofu, ñu bari xamee naa leen foofu, te relation bi tamit mu ngi daw ba tey. Mën naa ne dama rampe ci milieu bi, dama rampe dugg fu nekk. Magazine Lifa maay gérer maquillage yi, lépp maa ko daan gérer. Ak aussi ma nekkoon di def cinéma, jaar ci Kaba Film, moom tamit maa ngi koy nuyu de passage, mu jàngal ma cinéma. Tourné naa sax benn série bu naan Conflit, tourné naa ko foofu. Loolu tamit may na ma opportunité bu baree baree bari ci sama carrière, parce que fu ñu daan dem damay présenté wu en tant que maquilleuse. Donc loolu yëpp maa ngi koy am ci sama biir carrière. Mën naa ne nag maquillage bi may def, je suis passionnée de ça. Donc loolu nag mën naa ne moo ma topp. Ma yàggoon bëgg maquillage. Su ma waree jàngi sax, au lieu ma jàngi, damay nekk ci cahier yi di tracer ay crayon yu ma xamul. Donc am na benn at boo xamante ne daanaka jàngiwu ma, ma arrêté, décidé, parce que man xam naa ne man bëgguma jàngi, man maquillage laa bëgg, affaire de salon laa bëgg a def. Donc sama maam tamit gën ma inspiré, suy daan defaru ma toog di ko xool yooyu noonu, affaire bi yàgg ma dugg, ma yàgg ko bëgg. Donc loolu moo indi Adja bi ba tey. Léegi nag am naa tamit relation ak Adji Ouza, parce que moom tamit mën naa ne sama carrière nii participé na ci, parce que première pinceau yu ma njëkk utiliser daanaka moom moo ma ko jëndal, ma yàgg ko maquiller. Mën naa ne sax moom moo ma lancé, moo tax tey jii nit ñi xam ma. Ma koy nuyu de passage, moom Adji sama maman la, sama yaay la, sama lépp la, sama sista la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Donc Adja Makeup bi tamit mën naa ne tam réseaux sociaux bi def na wàll ci liggéey, parce que ngay liggéey nii rek di defar di defar te wane woo ko, sa liggéey du génn. Léegi tamit boo defaree nga wane, publier, nit ñi di gis. Ma commencé ci benn daanaka 76 abonnés, mais gëm sa bopp rek. Après nit ñi di dugg, bu ma defaree dugal, su ma maquillé aji dugal, mu may boole tamit ay relation yu baax a baax. Tey ji boo defaralee kenn, kenn kooku gis ko présenté la kii, kooku gis ko présenté la keneen. Te tamit am na pas mal de clips yoo xamante ni maa leen defaral, ñooñu seen ay fans itam dañuy bëgg a ñëw ma defaral leen. Léegi looloo tax affaire bi day dem ba yaatu, du coup page bi di évoluer, donc évoluer évoluation boo xamante ne ni bu doy waar la. Man tamit ma koy rafetlu. Nit ñi tey fi ma agsi nii, ñoom ñoo ma fa teg, man teguma fa sam bopp, nit ñi ñoo ma fa teg ak ñi may suivre, li may def ñu bëgg ko. Donc man duma def lu dul di leen defar lu qualité, loo xamante ni lu adapté la ak liñ bëgg. Donc ma ci gën a nuyu ak di gën a sant sama clientèle, ñoom tamit kenn du ñoom, kenn demul ñu des. Aw ma woon occasion ay temps pour am ay produits yoo xamante ni yi ma bëgg la. Donc marché samedi lañ am ak marché jeudi ñun Géejawaay. Donc su ma defaralee nit ñi di leen make up ay 1000 francs, ay 1500, dajale ko bu marché samedi jotee ma dem jënd sama crayon, jënd samay fond de teint.
Toog suñu kër, sama yaay joxoon ma foofu benn petite chambre, ma nekk foofu di defar, di defar, di defar. Léegi koñ bi tey boo defaralee kii, buñ demee ku la defaral, ñu ni Adja Awa moo ma defaral. Léegi nag looloo tax clientèle yi gën a yokku, dem ba suñu kër daanaka nit ñi duñ fa xaj. Léegi sama yaay ni ma léegi nañ décider, Yàlla boole ma kuñ naan nani ma mu ñëw, clientèle la rek, nii lañ xamante. Après mu lijjanti place yooyu noonu, ma daal di tuxu Golf. Léegi bi ma nekkee foofu tamit, affaire yi di gën a baax, ma nekk fa, nekk fa, nekk fa, dem ba tamit clientèle bi ëpp ma doole foofu. Ci laa ñëwee marché Sam, ut fi studio bi nii comme ni ngeen ko gisee. Après nag fii tam, macha Allah, jig na ma daal, Yàlla baax na te maa ngi fii. Waa marché bi tamit ñu ngi may commencé di xam, ñi nekk fii soo génnee Adja, Adja. Donc loolu yëpp ma koy sante Yàlla bu baax a baax. Tout début est difficile. May wax ñi nga xamante ni tey jii ñoo bëgg liggéey bi, nañ gëm ak liggéey bu mu mënti doon, na nga gëm sa bopp. Soo dëggalee sa bopp, da ngay avancer. Mais bu fekkee tamit yaa ngi dem nga ni damaa ragal rek, du baax. Man damay am ay projet yoo xamante ni damay risqué, mais projet boo risqué wul du baax. Boo taxawee rek di yambar yambarlu, dara du baax. Donc maa ngi wax jigéen muy góor, nañu dëgër, ñu liggéey, parce que tamit góor baax na, jigéen baax na, te temps yi nag jigéen ñi ñoo ko yor de, ndax ñoo yor liggéey yi. Ok. Buñ nee make-up, make-up c'est de l'art, c'est de l'art, parce que loo xamante ni da lay métamorphoser, loolu art la, art du travail. Ku bëgg a changer rek, bëgg a soppeeku, da ngay ñëw ci Adja, dina la changer, dina la soppi, dara du ëpp. Parfois tamit nga am clientèle yoo xam dañuy wax dañuy bëgg lu simple, dag leen di defar lu simple. Ku bëgg lu ëpp comme lawbe yi, damay am ay clientèle lawbe, dañuy bëgg ma defar leen ba mu ëpp, ba mu baax, ma defar leen ba mu baax, te dañuy kontaan. Maanaam fii ku fi ñëw di nga satisfaire, parce que ñun ci loolu la ñuy dox. Waaye votre satisfaction, c'est notre priorité. Vraiment samay clientèle daal kenn du ñoom. Kanam bu nekk ak maquillage bi nga war a def ci kanam bi. Donc bu fekkee tam nekkoo professionnel dëgg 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 dëgg, donc day xaw a des. Donc déjà pour teint, différent teint dafa am, teint bu nekk ak nit ki teint bu mu ko war a defaral. Loolu yëpp mu nekk lu ñu war a kii maîtriser, maîtrise la. En même temps man fii nii école la, en même temps damay defaraale ay cours. Élèves yi dañuy jugee Mali, dañuy jugee Guinée, Gambie, fii nii yëpp Afrique, daanaka partout dans le monde mën naa ni sax, ndaxte même waa Paris sax dañuy ñëw di def si ay cours fii ci Adja, ma former leen, suñu paree ñu dem liggéey. Ndaxte nit ki tamit li nga xam nga jël ko. Man dañ ma jàppale tey ba ma agsi fii, donc man ma jàppale keneen ba mu agsi fi ma agsi, loolu day nekk sama fierté, loolu daf may neex. Ma jàppale sama moroomu jigéen, moom tamit mu am lu ma am, loolu daf may neex. Parce que tam looy liggéey, bul ci soxor, bul ci iñaan. Noonu la demee. Élèves yi tamit maa ngi siy jàpp. Dakar fii nii tamit ñu bari ñu ngi ñëw, maa ngi leen di former, ñu ngi ubbi seen ay salon Kébémer, Touba, Tivaouane, ñu ngi ñëw def seen cours calmement, suñ paree dem ubbi seen salon. Ma jàpp ci rek ndax samay moroomu jigéen lañu, bëgg nañ tamit am lu ñu am. Comme li ma la wax rek, temps yi jigéen ñi ñoo ko yore. Musóor après la ñëw. Mën naa ne bi ma nekkee Lifa, foofu la musóor duggee. Su ma mësaan maquillé nii, tonton xaal danaan musóoral. Donc man maa ma nekk foofu di takkale, di defar ay musóor, di leen musóor, di leen musóor, di defar. Léegi noonu la demee nag, affaire dem ba ñëw. Léegi dem na ba bu ma taxawee tag rek, sama inspiration bopp laay def. Musóor yi bari daanaka tamit jànguma ko, jànguma maquillage, jànguma musóor, lépp dafa ñëw naturellement. Donc mi ngi noonu daal. Loolu tax ma bëgg di partager, parce que comme que Yàlla daf ma may don boobu, man naa ko partager rek, séddale ko. Man samay objectif ak sama projet yi nga xamante ne mu ngi ci kanam, tey su ma ko fi dee wax duñ fi jóge.
Parce que dem na ba ñi nekk Mali, waa Guinée, dem nañ ba naan ma man ma jéem a def déplacement ñëw foofu di leen defal ay cours de formation, te loolu yëpp ci projet la bokk. Ma leen wax ñu xaar ma, incha Allah je serai là-bas, defal leen ay cours, gën leen a yombal affaire yi. Cela veut dire que kon nit ñi intéressé wu nañ ci li may def ba bëgg ma teew ci seen gox, seen dëkk, jàngal leen ko. Bëgg naa tamit Sénégal fii nii école de Adja Makeup bari fi, parce que xale yi bëgg nañ make-up. Bëgg naa fi doon loo xamante ni tey ku bëgg def coiffure wala maquillage mu yomb ci yow, nga jàng ko, nga am comme Adja lu mu am vraiment. J'ai une équipe vraiment dynamique, équipe boo xamante ni comprendre nañ ma, équipe boo xamante ni tey jii dañuy garder samay caprice, samay déréglé, yooyu yëpp dañ koy garder. Donc ma leen ni ñoom tam ma leen nuyu de passage, vraiment sonal naa leen trop ndax Adja daa taxit, damaa taxit trop, gis leen ma nii mais dama taxit. Donc ñoom tam ñoo jàpp ci liggéey bi, ñooy gérer lu bari fii nii. Man damay ñëw rek, lu ma fiy def ñëw xëy si maquiller pare dem, loolu laa fi am, du leneen. Ñoom ñoo gérer lépp, voilà. Donc maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu sama élèves yëpp aussi. May wax jeunesse yi tamit ñu gëm seen bopp, muy góor muy jigéen, ku ci nekk la nga bëgg a def rek nga teel koo décider, parce que di jàng di jàng di jàng di jàng xamoo lu nga bëgg a def. Donc nga teel a focaliser wu ci lenn, xam lu nga bëgg, loolu tamit dalay aider ci lu bari. Ku nekk loo bëgg a def nga teel koo def. Voilà, man tey mën naa ne la tey jii moo ma may lii, parce que toog bi ma toogoon suñu kër noonu baaxoon na tamit, baaxu ci benn yoon, mais aidé na ma ci lu baree bari, ndax toog naa xoolaat sama bopp ni man lan laa war a def, lan laa war a def. Tey jii nag sama question mën naa ni am naa réponse bi, parce que li ma war a def maa ngi koy def nii, ñi Sénégal gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Ma leen wax ñoom ñëpp gën a góorgóorlu, cours yaa ngi fi, Adja mi ngi joxe ay cours formation, voilà, ku bëgg a def cours nga ñëw def ci cours, la porte est grandement ouverte. Donc maa ngi wax ñëpp ñu ñëw def ci cours formation, mën seen métier, ku bëgg a def lépp nga def ko. Leneen ak leneen am na, formation yi bari nañ fi. Donc maa ngi leen di ñaanal ñun ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal am jàmm. Waaw, ñun nag ñu ngi nekkee Guédiawaye marché Sam, tout le temps ñu ngi ma koy demandé. Ku ñu bëgg a jot suñu numéro téléphone c'est 78 451 78 62. Am nañ tamit beneen numéro, numéro Tigo bi mooy 76 355 39 11. Léegi ci numéro yooyu nag ci ngeen di woote. May waxaale benn message bu am importance pour clientèle bi, ñu bañ di envoyer message, parce que message yi ñu dañuy jàpp mën nañ ko bañ di gis wala ñu yeex tontu. Donc boo envoyé message WhatsApp vite fait rek day am benn message bu buy ñëw. Ñaari numéro yooyu yëpp ñu ngi fa. Bu fekkee li ngeen soxla c'est urgent, ngeen bës appel, ngeen woote directement, ñu jël leen réservation. Te ñu ngi jéggalu bu baax nag ci yéex a tontu bi ak message yi nga xamante ni parfois day saturé, parce que liggéey bi tey moo demee noonu rek, te du sunu ñàkk itte, du sunu ñàkk bañ a wuyu, parce que ku soñoon tey chaque jour da ngay am ay message, nit ñi di la message ngay tontu di kii, mais ñun nee nañ appel yi ñu ñuy xaw a arrangé, ngeen di bës appel. Loolu bu ngeen ko defee moom dina ma neex vraiment. Mën ngeen ni tamit di suivre ci réseaux sociaux bi, lu ci mel ni Instagram, TikTok, Facebook ak YouTube. Fépp foo leen dugg c'est Adja Makeup. Boo leen tapé Adja Makeup rek da ngeen ko gis. Et aussi même Pinterest yépp ñu ngi foofu noonu. Donc ku bëgg a gis ay affaire rek duggal foofu. Voilà, waa TikTok tamit maa ngi leen di nuyu de. Waa TikTok kenn demul ngeen des. May remercier sama yaay parce que tey jii fi ma agsi di lépp moom la.
Parce que naan yaay moom bu nekkee ci kanam, nekk ci ginnaaw, nekk ci say ñaari mbagg, boo dëngaloo sax tamit doo daan, doo yëg ci suuf, ndax moom dina la téye. Donc ma moom def na ci sama liggéey travail boo xamante ni bu spécial la. De même que sama papa aussi, moom tamit maa ngi koy remercier parce que c'est un père exemplaire. Papa la boo xamante ni tey jii dafa bëgg ay doomam, voilà, bëggul benn yoon njabootam def nii, ñëpp nii la leen bëgg a teg. Donc may remercier aussi samay maam, sama maam Fatim de passage, ndax tey jii maquillage yi may def nii daanaka moom moo ma ci inspiré bu baax, parce que da ko yàgg di def. Maa ngi koy moom tam maa ngi koy remercier de passage bu baax a baax. Sama maam Aji Ndey Seck depuis New York, moom tamit vraiment matériel yu bari, fond de teint yu baax, fond de teint de marque, ñoom Revlon, Covergirl, Fit Me yu baax la may envoyé ni ma liggéeyal. Kon kooku aw ma fayam. Maa ngi koy nuyu, di nuyu xaritam yi nekk foofu ñëpp di ma bëggee. Voilà, moom tamit def na lu baax ci sama liggéey. Maa ngi koy remercier, di remercier sama équipe, di remercier sama clientèle. Maa ngi remercier ñëpp. Man bu ma limee damay juum. Donc maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen remercier, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Sénégal am jàmm. Merci.
Élégance est un nom féminin, qualité qui se caractérise par une grâce faite d'harmonie, de légèreté et d'aisance dans le mouvement. Par ses rouges à lèvres, produits de beauté, de soins et l'ensemble des artifices utilisés, Adja est en train de révolutionner l'univers de la beauté au Sénégal. Elle est l'incarnation de cette nouvelle tendance du make-up, cette science de la beauté qui embellit la vie, crée des formes et traits de civilité, dissimule et réinterprète les imperfections. Sa vision grandeur nature va jusqu'à l'énormité, une finalité sans fin justifiée par sa doctrine du tout pour l'esthétique, ce qui fait la fierté de sa clientèle traduite par ses milliers d'abonnés sur les réseaux sociaux. De son imagination débordante à sa touche personnelle, symbole de créativité, en passant par son envie de bien faire, retour sur ce parcours irréprochable de cette jeune entrepreneur dans votre émission Coaching Gagnant, à voir en intégralité sur la Réalité TV.